Te bi mu tanee ambulancier bi lañ ne nañu may ñu làng waxtaan ba suñu xol sedd. Père Sow gay ñibbi, ñu ñibbi.
Waaw.
Baan liñ ko def démb, papa, liñ def du yoon.
Ndax bi ma demee doon maa dugal ci ambulance bi daal di may dar.
Ba nga tanee laa wax.
Déedéet.
Mu tey ambulance ba toog fa di làng waxtaan.
Bi nu ma yóbbu doon maa dar. Léegi mu ñëw péage, ndekete ambulance bi fay péage, dafa ñëw rek nu ubbil ko. Léegi Sophie topp ci ginnaam di daw ay xel, mu bëgg a corné, ma ne ko déet déet déet, bu fi corné, bu fi corné kat. Mu ne waaw, bàyyi naa maara day taal yooyu.
Ayca papa, kontaan nañu Fall, yow dara du la
la Yàlla may.
Waaw, di leen nuyu nag ñoom ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Daa di wax nag koo xam ne kenn la ci man, muy Daawur Ndiaye, chéri Yebe Silla, depuis Espagne ba Palma de Mallorca. Waaw, Yebe Silla, kontaan nañ ci yow baax. Mbay Silla textile, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Asietu, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax.
Mbay moo
Mais Daawur Ndiaye, happy birthday to you. Gisoon nga Mbay Silla démb?
Ku baax la, papa.
Ah, ba Mbay.
Mbay ku baax.
Ba kenn la.
Ku baax la.
Wàccal tableau Tiwaawoon wala nga dem ci Tafa Mercerie ci Caaroy Gaar, nga laajte Mbay Silla.
Il est bien. Ku baax la.
Yàlla na Yàlla guddal fanam ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla na ko Yàlla taxawu. Démb fu ma tëdd ma nga fa, fu ma tëdd ma nga fa, fu ma seqi tànk ma nga fa, fu ma taxaw ma nga fa. Ba bin may dugal ci ambulance bi may dem ma nga fa. Gars yi ne dara day wér, danga koy ndax il faut mu def gis-gis suba. Maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant. Tey nag ña nga fa nu jóge woon, moo tax nu delloowaat ko fa, ndax dafa am ñoo xam ne nee nañu foofa warta gaaw a jeex. Nee nañ mën nañ ciy dem ba mu jeex, ndax la cay judd ci ay wax ak gisin. Ñu ne viol et inceste. Viol bi nañu wax et inceste. Viol mooy maanaam tëddee jigéen ci anam yoo xam ne neexu ko. Ñu dem sax ba mu war na ca aw lor. Ñu ne bon argument bon pour l'avortement médicalisé. Bon argument pour l'avortement médicalisé, maanaam dem ba maanaam nu war koo mën a dindi nag. Ñu ne su ko dabee ndax nu yàq ko, yàq ëmb ci anam yoo xam ne kii ni nu ko tëddee, ku ko jegeñ moo ko ko def, wala koo xam ne ci deret la, wala koo xam ne ci am soow la, wala koo xam ne daal su sañoon du ko ko def, wala kan ko def doon koo xam ne doon na jëmm joo xam ne daal wax dëgg Yàlla warut ca moom, jaaduwut ca moom. Ñu ne ndax mën nañ ko defal avortement médicalisé, maanaam dindi ko. Man de sama waxi démb rek mooy sama waxi tey. Du ma yàq biir, du ma yàq lu biir, du ma fekkee fu ñuy yàqee biir. Ndareedu doonoo dem ba docteur saytu, xool, ëlbatiku, daan naa kii kat ëmbam bii su wéyee du ca mucc, déedéet, du ca mucc, du ca génn. Ñu ne waaw, mën na caa ñàkk bakkanam. Ñu ne donte konte doom ji juddu moom mu ñàkk bakkanam musiba la. Kon su boobaa nañ ko dindi ca teel. Loolu ndigal la lool. Doonoo dem ba xool ba saytu ba ne bakkan mën na caa xaj. Kooku soo ko waxee mën naa caa ànd ak yow. Wala boog muy loo xam ne seet nanu ne su ñëwee ci moom mën na koo jural loo xam ne ëllëg dootul baax ci kërug àdduna, moom dootul baax, dafay doxee futti ci kërug àdduna. Ñu ne su boobaa mën nañ koo dindi, teggi ko ngir mu mucc. Waa loolu nangu naa ko. Waaye man daal ak feneen fu mu mën a dal ak neneen nu mu mën a demee, même sunu nee woy juróom moo ko ko def sax, te bakkan bi dem ba taxaw sax, yow bakkan bi nga xam ne am na te taxaw, man ñemewu ma koo dindi, sañu ma koo dindi.
Naka nga xamee ni ko daan defee?
Naka laa xamee ni mu daan defee?
Yàqee biir.
Ni mu daan yàqee biir.
Waaw.
Bu njëkk.
Waaw.
Ah, man de Jóob musuma xam nu ñu yàqee biir.
Ah, yaa fi wax keroog ne da ngeen am ay garab yu ñu daan xaw ma la.
Déet, dama kii ne ma bu ko wax, dama ne.
Ah, lu tax doo ko wax?
Am na ay njafaan.
Kon amoon na seen temps.
Du xam nga njafaan?
Waaw.
Njafaan.
Waaw.
Amoon na ay njafaan yooyu démb ak bërki démb, su ko jigéen ma saana def sax danga ko koy tere ngir bañ biiram yàqu ca. Ñu ne yan njafaan la? Ñu ne ah. Ah.
Bul lim fii benn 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 pratique, dimbale ma.
Mais non, loolu amatul.
Non si, mais yooyu bagage yi mi ngi fi ba léegi.
Waaw, mi ngi fi.
Te nga xalaat nit ñi xamuñu ko.
Ah waaw.
Waaw, mais ñi ko xamul duñ ko
ay njafaan la de, doo boole benn de. Ah.
Père daf ko xam.
Njambaan.
Waaw.
Non père, ni nga ko xamee dafa garaaw.
Njafaan du njambaan de.
Njafaan la.
Njafaan gi njambaan la rek, jaxase mélange.
Waaw, njafaan. Ñu ne lan ngay njafaan? Ñu ne reenu
Papa, dimbale ma ngir Yàlla. Maa la ko ñaan rek.
Waaw, non, defal ndànk, mais Safia.
C'est pas le plus important.
Non, c'est pas le plus important, mais père xam na ko.
Oui, xam na ko, d'accord, c'est normal parce que mag magu démb la.
Ah d'accord, noonu la ko mag yu bari xamee nag, toog di koy def.
Di ko def.
Waaw kay.
Ah.
Leen foog.
Maanaam di dem ci dencub Yàlla di ko yàq.
Di ko bu baax sax. Aka fi bëri.
Am na nu fit de.
Dëgg la.
Ak kenn ko caaba rek bañ ko yàq. Lu sunu borom sos ba pare ba mu taxaw, ten ko ba rek mu ñëw rek. Waaye tamit léeg-léeg nga jéem ko yàq, yàqu ca de.
Dëgg la.
Est-ce que sañu borom a ko sos?
Ah, ma yaakaar ne sunu borom a koy sos.
Naka la koy sosee? Kooku peut-être.
Ah, bakkan sunu borom a koy sos de.
Bakkan sañu borom a koy sos diggante papa ak doom. Papa ëmbal doomam, sañu borom a ko sos. Sénégalais di wax ay ndogal la.
Bakkan ba day su taxawee, bakkan ba laa wax. Dama ne Bakkan ba taxaw laa wax.
waxtaan bi dafa xóot quoi. Sañu borom du lor doomu aadama.
Xamoo fi may waxee. Bakkan ba.
Dinaay dégg sëriñ bi di wax ni comme ça yasalunaka ani ruux quli ruux min amri rabbi. Ñàkk dégg français, mais damay dégg sëriñ bi di wax ni c'est le domaine réservé de Dieu.
Waaw.
Baat boobu dama am habitude di ko dégg, donte jànguma tubaab, ba xam ni baat bi lii la mooy yasalunaka ani ruux bi ni laaj yonent bi fu ruux nekk.
Domaine Yàlla la.
Dire que domaine Yàlla la.
Domaine Yàlla la.
Loo gis ci àdduna, Benoît, dafa am nu muy sosoo. Gis nga ñett yi, bu ko yaay doon xam, bu bàyyi doon yëg benn bi, ñaari ci des, benn bi yaay di ko yëg, bi ci des nit di ko yëg, kenn dootul bëgg a dund. Bu jëkkër doon xam wala bu góor doon xam premier jour bi malaaka di jaar ci digg ginnaaw ngir mën koo ëffal nu doom di sosoo. Li jigéen di yëg jamono yooyu, bu ko góor xamoon, bu jabaram ëmbee, bu nekkati ngom ma sax da koy ti ngom.
Doom bu ñëw si àdduna, Yàllaa koy indi.
Doom bu ñëw ci Lépp lu am ci àdduna.
àdduna. D'accord, Yàllaa koy indi.
Lépp lu am ci àdduna, ci Yàlla la jaare.
Ci Yàlla la jaare.
Jaar ci ndogalu doomu aadama. Mu am tere, mu ngi mel ni tey Yàlla terewul maam aadama pour mu lekk garab gi. Wala déet, ca àjjana ak Xawaa. Yàlla bu ko neexoon pourtant seytaane mën na fa dugg, mais lu tax mu convaincre maam Awa, maam Adama lekk? Parce que xam na ni plus tard que dinañ wàcc pour ñu dund coono, mu jàngal ñu. Lépp loo gis échantillon la buy am ci doomu aadama. Yàlla bu nammul woon ni nit dina ëmbal, du def ci xelu doomu aadama yi ni leen sart teg naa sama sart, ku njaaloo dañ ko doon 100 at, parce que Yàlla kon pare woon na ni njaaloo dina am.
Dina am.
Mais njaaloo buy am, Yàlla xamoon na ni tey jii doom mën na susu, doom mu ngi dépendre ci ovule, yéen ñi jàng wala peut-être, ak fi doom di jaar di ñëw yëpp, 40 jours, 40 jours, 40 jours, ba fi ñuy ëppee ruux. Yàlla xam nga li mu xës ba tere, bu ci leneen amee participation Yàlla fi mu tegu di fa jige. Te Yàlla wax naa la ko keroog fi ni la du buur buy détail, amul jot boobu. Benn wax lay wax, wax na ko yonent bi, yonent bi jógee na fi, ku fi ñëwaat ci ginnaaw loolu ngay topp.
Kon Yàlla mooy teg nit benn affaire comme baay ëmbal doomam, Yàllaa ko teg baay bi pour mu ëmbal doomam, après mu daan ko.
Bul ko atte atte bu oyof ni zahir amee noonu la baatin amee.
Non, parce que dafay yomb quoi.
D'accord.
Kaay ma wax la benn affaire, benn seconde laa ko, benn seconde laa ko. Nii nga toll nii mënoo xam kañ nga ni toll. Yàlla jëmm lay màggal, waaye xel nit a koy màggalal boppam. Bi nit di nekk tout tànk, mën naa dawee kër gële, du sol tubéy, du sol yére, daw dugg kër gële, kenn du ko ko tere. Mu koy def, kenn du ko ko tere. Mu koy def ba ci yàgg mu sentir ni moo ngi màgg, mooy xëy moom ci boppam. Yàlla du wax ak moom de. Xam nga Yàlla waxu ko, daal di ko bàyyil boppam. Kon responsabilité ñàkk a sol yére ba ni ngay solo yére, sa responsabilité ëmbal ci nit ki la. Waaye bu doom waree sosu nag, Yàlla daal di def participation.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz Papa. Donc dañuy commencer débat bi ak ñeneen ñi. Sophie, ñi ngi waxtaanee avortement médicalisé benn muy avortement boo xam ne ñi nekk ci domaine médical ñoom ñoo ko war a def, ñoo ko war a exercer, parce que dañuy gis ne Sénégal bëri na ñoo xam ne dañuy jël ëmb dem clandestinement, ñu dindi leen ëmb bi. Ñoom ñu toog ñu ne am na jigéen yoo xam ne ñu leen jege lool ci deret, dañ leen di sàkku ba ñu jóge ci ëmb, mu doon sa papa, mu doon sa frère, mu doon sa nijaay, mu doon koo xam ne daal jegeen la, am ak yow rapport, nga jël ci ëmb. Dañu jàpp ne normal nag que cette personne là ñu apporter ko benn aide. Aide bu ñu gis mooy avortement médicalisé, c'est-à-dire balaa ëmb bi di am nu mu toll wala am fu muy am, ñu jéem ko romb, rupture daal di am. Suñu rupture boobu su amee, pour ñoom day gën ci ku jigéen ki, parce que moom day jàpp ne doomu papaam la ëmb wala doomu frère am wala doomu nijaayam, koo xam ne franchement pour moom daganul wala yombul ci moom mu daal di yor doom jooju. Ñu ne avortement médicalisé la ñu bëgg ñu légaliser ko ci mim réew, ba nga xam ne loolu su dalee nit dinañ ko mën a signer loo xam ne dina mën a dem dindi biir bi te prison du ko ci fekk. Laaj bi lenn la: d'accord nañ ci wala d'accorduñ ci? D'accord nañ ci, pourquoi? D'accorduñ ci, pourquoi? Ak féministes yi nga xam ne dañoo jóg di xeex loolu, lan moo waral franchement ñu bëgg a xeex loolu? Tey da ngeen may xam naa ma njëkk ci Aïcha, ma soog a ñëw ci Benoît, Sophie ak ki nga xam ne mooy Oustaz Mohamed. Aïcha, Lan moo leen animé ba ngeen bëgg xeex xeex bi nga xam ne Sénégal, ngeen xam ne nag Sénégal dëkku diine la, mu am ay chrétiens, am ay musulmans, nga xam ne ñoom rey, parce que rey lañ ko mën a tuddee, bokkul ci seen gëm-gëm. Xam ngeen ni combat bi du yomb.
Merci beaucoup pour question bi, Sonia. C'est vrai que combat bi du yomb, te xam nañ suñuy population, suñu société ay musulman. Man mii di wax ak yow, musulman la. Mais li waral que ma engagé wu moi en tant que féministe, et je l'assume, c'est parce que gis métital yi nga xamante ne jigéen yaa ngi koy dund. Te bu nga xamante ne man personnellement j'ai été témoin, dund naa ko, j'ai vécu ça, te gis naa aussi des gens yi nga xamante ne dund nañ ko. La question de viol dafa nekk acte bu ignoble. Déjà dafa nekk premièrement question de sa problème santé publique. D'abord, après mu ñëw nekk nga bafouer droit fondamental de la femme, c'est-à-dire nga ñëw fekk jigéen nga retirer ci moom honneur am.